Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Wal asri inna linsaana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee sunu boroom tabaaraka wa taala, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi sant sunu ñaari waajur, di sant bu baax a baax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, di ñaan sunu boroom fayal ñu ko te dolli ko ay leer. Di siyaare bu baax a baax a baax Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala may ko fan wu gudd, dolli ko fan wu gudd ak wér gu yaram, ba liggéey bi nga xam ne mi ngi ko naal ngir Sëriñ Tuubaa ak jëmmi Yàlla, mu eggale ko te ànd ak tal ak kàttan, ànd ko ak taalibe yi. Noonu la ñuy siyaaree bu baax a baax a baax mboolem ku takk laxasaayam, xalifa général diine yépp, mboolem ku takk laxasaayam te lislaam tax koo jóg. Ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaan ci réewi jullit yépp. Di siyaare bu baax a baax mbooleem soppe yi Mouhamadou Lamine Niang Fawzayni, borom secret yi. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak Mouhamadou Lamine Niang Fawzayni, borom secret yi, ci seen émission bi di émission Ansaaru Diin. Tey ñu yaatal ko, defal leen ko antenne fii ci Touba Mbakke, ni ko auditeurs yi yàkkamti woon di ko déglu Ndakaaru, te bu ñëwee fii bul internet duñ ko mën a déglu ci rajo. Di siyaare baax sëñ Modou mi nga xamante ne mooy jëwriñu rajo bi, ak sëriñ Fallou mi nga xam ne moo nekk ci antenne bi. Waaye ñu ànd ceeg ki nga xamante ne baaxoo na noo ànd ak moom ci émission Ansaaru Diin ci réew mi ak ci bitim réew, muy maam Xaadim Alxuraan. Moom ku yàgg déglu émission Ansaaru Diin ak foo ko mën a dégg rek, xam nga ni sunu émission la, waaye ko yàgg dégg di nga xam ne maam Xaadim Alxuraan moom ci biir émission bi la bokk. Tey nag mu war a tijjee alxuraan comme ni mu ko baaxee tijjee. Ñu ñëw ak yéen ci saaru am solo, muy sortu Lixlaas. Day saar woo xamante ne njariñ yi mu làmboo bari na lool, te ñu xam ñu bari xamuñu njariñu baatin li. Dafa boole njariñal baatin ak njariñal saayir. Bu soobee Yàlla, bu fi temps bi xaje itam, buntu ji antenne bi, ku fi am ay laaj ak i tontu ci njariñ yi ñuy joxe ci lislaam ak yi ñuy joxe ci turu Yàlla ba ci ñi firi gént, émission bi mooy Ansaaru Diin. Ansaaru Diin nag ñu ngi ko jëlee ci suuratu Safhi. Sun borom nag nan: yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaara lillah. Loolu lay wax ca aaya ba. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, kunoo nekk leen ansaara lillah, di dimbali Yàlla. Kon émission bi dimbali doomu aadama yi rek moo ko tax a jóg, ci lu amul benn intérêt lu dul fayu suñ borom. Bu ko defee danañ faral di ko def direct buñ ko jot gi mayee ñu nekk Sénégal, ñu koy déglu chaque altine 22 heures ba 23 heures 30, direct lay doon. Waaye chaque fajar itam dañ ko def 6 heures ba 7 heures 30 pour ñi muy rëcc ñu koy dégluwaat. Kon bala ñoo tàmbali saar wi ni indi, Sëñ Xaadim, bu ko defee nga daal di tijjee alxuraan, ñu daal di ñëw ci thème bi nga xamante ne moom lañ war a waxtaan tey, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Maam Xaadim Alxuraan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci aaya bu am.
Xanaa nga yëkkatiwaat Lixlaas rek, ndax ginnaaw moom la ñu war a waxtaane, nga tajwid ko rek, ñu toog a tàmbali waxtaan bi, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqallaahu al-aziim. Maam Xaadim Alxuraan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mu mel ni yaa ngi daanele ci Lixlaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ci ay tettal yu leer, muy saar woo xam ni fas nanoo yéene tafsir ko, wax li ko tax a wàcc ak jublu gi, incha Allah. Surtout Lixlaas am na 20 tur wala lu ko ëpp, am na 20 tur ak lu teg. Tey moom lañ bëgg a jagleele émission bi, muy xul huwa allahu ahad gi sëñ Xaadim doon jàng léegi. Am na 20 tur ak lu teg. Arab yi dañuy wax ni tur yu bari ci jenn jëmm day tettale waloor jëmm ji. Ñu ni tur yu bari ci jenn jëmm day tettale walooru jëmm ja, valeur ki nga xam ni am na ko. Tax sunu Boroom tabaaraka wa taala bari ay tur. Valeur sunu Boroom moom lay tettale. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bari ay tur. Valeur am ak riisaayam lay tettale. Waaye moo tax Lixlaas it bari ay tur. Moo tax arab yi di wax naan tur yu bari ci jenn jëmm day tettale wëllëru jëmm ja. Tur wu ci nekk nag, li tax ñu tuddee ko ko mi ngi ci biir saar wa. Li tax ñu tuddee ko ko mi ngi ci biir saar wa. Danañ ko woowee Lixlaas, mooy lu sell. Dinañ ko woowee surtout wilaaya. Boo koy jàng dangay am wilaaya ci sa diggante ak sa boroom. Ndaka noonu nan ko wooyee surtout nisba, mooy carte d'identité maam Yàlla. Nañ ko wooyee surtout maxarifa. Boo koy jàng dangay am maxarifa, dangay xam kan mooy sunu boroom tabaraka wa taala. Ndaka noonu surtout Lixlaas soo koy jàng dana ko wooyee surtout jimaal, lay tettale taarub maam Yàlla. Nañ ko wooyee surtout samadu, mu nga ca biir saar ba. Waaye nan ko wooyee surtout maanixu, nan ko wooyee surtout insaan. Nañ ko wooyee itam tur yi ci gën a siiw mooy surtout Lixlaas. Xam ngeen ne asamaani juróom-ñaar li ni am am poids, dana wax ni surtout Lixlaas mooy seen fondement. Soo koy jàng dina la musal ci fitnay bàmmeel. Ni muy musalee nit ki ne barsaq, nga ne ci àdduna, jàngal ko 40 Lixlaas wala 11 wala 12, mu dem musal ko ci fitnay bàmmeel. Yow mi koy jàng itam, noonu la lay musalee boo faatoo ci fitnay bàmmeel. Soo koy jàng, malaaka yi yépp dañuy teew, moom suratul Ixlaas. Malaaka yi yërmaande yépp, heure boo nee qul huwa allahu ahad, malaaka yi yërmaande yépp dañuy teew.
Waaye soo koy jàng, seytaane ni bërit di daw ay xeel yu rëy, fekk taxawoo du taxaw. Kon day indi yërmande, day dàq seytaane. Muy saaru laissez-passer ci sa digganteeg sa boroom, muy saaru laissez-passer bi nga xamante ne mooy sa digganteeg dem aljana. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni reer nga jàng xul huwa allahu ahad, lal sa loxo ndeyjoor, bala ngaa nelaw nga jàng ko 100 yoon. Yonente bi nee na bu àllaaxira nit ñi bu nu taxawee taxawaay bu yàgg boobu, nee na Yàlla dana la da lay dee ni la toppal sa loxo ndeyjoor, nga topp ko ba tàbbi aljana. Ki nga xam ni bu tëddee balaa nelaw, bu reeree ba pare na jàng suratul Ixlaas 100 yoon. Bu yowmal xiyaamee nit ñi bu nuy jaaxle, suñ borom daf koy dee ni ko toppal sa loxo ndeyjoor, mu topp ko tàbbi aljana. Waaye suratul Ixlaas ku ko jàng 50 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaaru 50 at. Loolu waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Suratul Ixlaas ku ko jàng 11 yoon, wax ni Yàlla tabaxal la birgil ci aljana, maanaam kër gu mag ci aljana. Waaye suratul Ixlaas ku ko jàng 21 yoon, di nga am ñaari kër ci aljana. Suratul Ixlaas ku ko jàng 30 yoon, suñ boroom tabaxal la ñetti kër ci aljana. Wax nan bi ko yonent bi di wax, Seydina Omar ibnu Xataab ni ko yow yonent Yàlla bi, birgil dana bari ci aljana. Yonent bi ni ko Yàlla ëpp na loolu. Waaye suratul Ixlaas képp koo xam ne danga koo jàng ci feebar bi ngay dee, kenn du la fitnaal ci bàmmeel. Waaye boo koy jàng booy dugg sa kër, waxtu woo génnee bay dugg sa kër nga jàng ko, Yàlla dégaase la ñàkk ca kër googa. Waaye suratul Ixlaas ku ko jàng 100 yoon, Yàlla jéggal la bàkkaaru 100 at. Waaw, 100 yoon ci benn jataay. Lu dul loo siif, nga siif alalu jàmbur moom bokk ci, mbaa deret jiw tuur tatay ko, deretu doomu aadama. Waaye lu dul loolu bàkkaar boobu da koy far. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suratul Ixlaas ku ko jàng 1000 yoon, bala ngaa dee sa bët tegu ca kër ga ngay dugg ci aljana. Ñu ngi jégalu baax. Nee na képp ku ko jàng 1000 yoon, bala ngaa dee sa bët tegu ca kër gi ngay dugg ci aljana. Am na ko musa ñëw ci yonent bi, maa ngi jégalu baax a baax. Am na ko musa ñëw ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko jàmbat ak ñàkk. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko boo duggee sa néeg, boo génnee bala ngaa dugg sa néeg, na nga jàng, na nga ma nuyu. Ni ni nuyoo yonent bi nag mooy assalaamu alayka ya rasulullah. Boo nuyoo yonent bi ba pare, bala ngaa dugg sa néeg nga jàng benn lixlaas. Te ni saaba boobu bis la ko def ba bis delsi, laataa bis bay delsi wërsëg bu bare dottee ko jëm ci moom. Muy wër naan sama alal ji Muhammad moo ma ko jox, ndax moo ma xamal secret alal. Te mbokk yi, alal moom lu baax la bu nekkee ci ay loxo yu baax. Dafa am ku ma wax ni ma xaalis baaxul, ma ni ko xaalis bu baaxul rek Daa nekk ci ay loxo yu baaxul, waaye bu nekkee ci ay loxo yu baax moom baax na, ndax danga ciy liggéeyal sunu borom. Ci nga mën a aji Makka, ci nga mën a tabax dëkkuwaay, ci nga mën a wut waruwaay, ci nga war a wut loo dundale sa njaboot, ci nga mën a wut loo dimbalee nit ñi, ci nga mën a li ngay war, ci nga mën li ngay dund. Kon yooyu lu am am solo la. Kon wërsëg moom baaxul, kenn du ko wax. Wërsëg moo tax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fanaane ñaanal Seydina Usmaan ba fajar. Dafa am àddiya ju mu doon laaj ci jumaay Medina, Usmaan joxe ca la mu man lépp. Yonent bi fanaan ci jàkka ji naan: "Yàlla, Yàlla nga jégal Usmaan." Loolu wërsëg moo ko waral. Wërsëg moo tax Sëriñ Seex Saaliw, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, ñuy laaj ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, mu yëkkati 1 milliard ak lu tegal joxe. Kon wërsëg baax na. Ku ko amutoon doo mën a jëf-jëf jooju. Kon wërsëg baaxul, kenn du ko wax. Suuratul Ixlaas, li tax mu wàcc, ñu jëm ci li tax Suuratul Ixlaas wàcc. Yéefar yi dañoo amoon seen yàlla, seen yàlla yi bari yool. Amoon nañ yàlla ju mag ju ñuy wax Laata, amoon nañ di yàlla ju ñuy wax Xusaa ak yeneen yàlla. Ñu ñëw ci Muhammad ne ko: "Ñun wane nañ suñu yàlla, yow nag wan ñu sa yàlla. Ñun nag suñu yàllaa ngi nii, yow nag ñu wan sa yàlla." Suñu boroom daal ni Muhammad: "Maay tontu, maa lay tontul." Ni ko: "Bismillahi rahmaani rahim." Ca la aaya ja wàcc. Mu ne ko: "Xul, waxal, huwa, moom, allahu, yàlla, ahadun, kenn la." Te ñoom booba seen yàlla yi daa bari. Moo xam ne allahu, yàlla, samadun, mooy ku nu jublu ko. Yonent bi tontu ko loolu. Mu teg ci ni lam yelit, yàlla ji ni jaamu jurul kenn, walam yuulat, kenn jurul ko itam, walam yakun, te nekkul, loxoo, ñeel ko, kufuwan, ab nawle. Maanaam suñu Xaadim, ku ne am na nawle ba mu des suñu borom tabaraka wa taala. Ndax nit ki bu doonee ab donga, ña muy jàngandool ay nawle lan. Bu doonee ab élève, ña muy jàngandool ab nawle lan. Bu doonee ay politiciens, ña nga xamante ne ñoom lay jàkkaarool ay nawlem lan. Kon nit ko gis am na nawle ak garaat boo mën a toll, ba mu des sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax mu ne loxo ñeel ko kufaan, ab nawle. Sunu borom amul nawle. Mu ne ahadun nag moom kenn la. Loolu mooy li ci alayhi salaatu wasalaam tontu yéefar yi ko doon laaj: "Ana say yàlla? Ndax ñun suñu yàlla ngi nii." Kon muy lu leer nañ, surtout Lixlaas, soo ko jàngee benn yoon, ñiy laaj sëñ Xaadim Lixlaas ni mu gàtte ba pare, ñetti Lixlaas di taxaw taxawaayu kaamil, ñetti Lixlaas. Ndax xam ngeen ni yéen xafisul xuraan yi, sëñ Xaadim, alxuraan yi ngi nii, xam naa dina ci ñëw ak ay leeral. Alxuraan ñaata aaya la? Ñaata isib la? Ñaata isib? Alxuraan 60 isib la, kaamil bi jeex. Ñu ni Lixlaas muy xul huwa allahu ahad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Arab yi di ko jànge kufuwan, waaye boo ci wax baax na. Yaakaar naa su ma jumul noonu la. Ñu ni soo jàngee benn Lixlaas, mel ni jàng 20 isib. Nga jàng ñaari Lixlaas, mel ni jàng 40 isib. Nga jàng ñetti Lixlaas, mel ni jàng 60 isib, kaamil bi jeex.
Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Léegi loolu moo mat a lijjanti. Loolu moo mat a lijjanti. Nit kiy jàng kaamil man nga fee wër Mbàkke gépp dikkaat te du tax mu yeggal. Ki ñëw jàng ñetti lixlaas mën na koo jàng ci 2 minute dem yoonam wala 1 minute te du ëpp yool ci doon jàng kaamil bi. Loolu nag moo lay wan ne saar yi li ci dëx ñu bari na ci wàllu baati. Dinaa ñëw ci wàllu asraar. Lam yelit day jàpp 114 saar yi nekk ci alxuraan. Alxuraan 114 saar la di 60 isib. Laam gi soo ko adatee lam yelit, boo jëlee laam gi nga kalkin laam gi 30 lay jox. Lam mim moo ci topp, mim gi soo ko adatee muy 40. Léegi 40 ak 30 suñu xaarim ñaata la? Laam gi boo ko adatee 30 la, miim gi nga adat ko muy 40. Léegi nga indiwaat geneen laam, lam yalit, laam googu jàpp 30, nga indiwaat yaa gi muy 10, muy 114. Léegi 114 yooyu boo ko Mooy saari alxuraan yi.
Mooy saaru, mooy saari.
Kon bu nee la boo jàngee lixlaas ñett yoon mel na ni jàng kaamil bi, lu yenoo maana, lu yenu maanaa la, te yoxi waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mu mel ni boroom xam-xam yi ñu ngi may déglu, yéen a ngi ànd ak Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, boroom secret yi. Lixlaas mag ñi daan nañ ci def di ci dindi. Waaw, daan nañ ci def di ci dindi. Li ëpp nag ci li nga xamante ne daan nañ ko ci def, secret mi yëpp mi ngi ci saat, saat gi ci sëmadu. Saat googu xaadim lu ne mën nga ko cee def lu ne.
Moom sama.
Waaw, saat googu mooy dëgg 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 secret lixlaas. Xam nga sama du turu yàlla la.
Mooy ñëpp.
Ci boole lépp.
Ñëpp.
Waaw.
Samadu mooy ñëpp aajowoo jëm ci moom.
Waaw.
Aajowul.
Te mu aajowul kenn. Léegi nag jëmmi secret lixlaas, jëmmi samadu googu mooy secret bi. Dinaa ci joxe nag li nga xamante ne manees na koo wax ci ab rajo. Ndax sëñ Moussa Ka dani am na ci loo xamante ne làmmiñ du ko laal, am na ci loo xamante ne des na ko misaal. Kon du lépp la ñuy wax ci ab rajo, waaye secret yëpp mi ngi ci saatuk samadu. Booy dugg ci oto nga ni bismillahi man yaxoos ci saatuk samadu, bismillahi man yaxoos ci saatuk samadu, ba muy ñetti yoon, muy oto, muy raparaar, muy boto, muy moto, lépp luy daw rek, bu soobee yàlla da nga dugg ci saatuk samadu, di nga wàcc ci jàmm, te na nga nekkandool ca lay daw, yàlla dineen boole aar. Boo bindee lixlaas ba ca saatuk samadu, nga yaatal saat gi, nga def ci sa tur ca kaw, def turu njaboot ga. Ñu déglu moom bu baax. Saat gi boo ko yaatalee nga def sa tur, turu njaboot ga yépp nga def leen ci suuf. Ñoom ñëpp dañuy daal di ànd juboo, ñoom ñëpp ay juboo, sa njaboot ñëpp ay bëggante, te fu ci waay dem delsi kenn du ci faatoo àll. Waaw, kon jafe-jafe kër yi tas, suñ Xaadim, jël leen sourate Lixlaas, soo ko bindee ba mu jeex, saatuk samadu gi nga yaatal ko, def sa tur ci kaw, def sa turu soxna yi, def turu njaboot gi, nga tëj ko, nga def ko ci kër gi. Kër gi ñëpp dañuy bëggante, fi tooy nag leen koy suul, fi sedd, te fu ci waaye dem dellusiwaat kenn du ci faatu àll, incha allah.
Naka noonu soo dee dugg ci géej nga bind ci tefees gi samadu, nga dugal sa tur ci biir saat gi, nga tëj ko, nga jéggi saat gi, nga dugg ci biir géej gi. Bu soobee Yàlla loo sori sori ci ndox mi di nga génnaat. Même ñiy napp ci biir gaal nañ ciy bàyyi xel incha allah, ndax géej amul bànqaas. Soo bindee xul wa allahu ahad, samadu bi nga tijjiwaat ko, def ci baatub taaxaa, def sa tur, nga tëj ko, def ko ndomba, takk ko, kenn du la dugal kaso, Yàlla dina la ci musal. Soo duggoon ci gaal it, boo takkee ndomba googu, gaal gi dem ba toj, incha allah ci kàttanu Yàlla da nga génnaat ci jàmm, maanaam ndox moom du la mujj mukk incha allah. Kon mbokk yi ñu yamane foofu. Yéen ngi àndan Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Tey ñu jëloon tem ci lixlaas di ko farañ fàcce, nit ñi mën a xam ne alxuraan lépp mi ngi ci biir. Képp koo xam ne danga cee bëgg ay leeral, te yaakaar naa ni ma ko waxee leer na, ndax lixlaas géej la mënee su ko jeexal, danga may woo ci 78 530 69 81 wala 76 883 18 76, 78 530 69 81 wala 76 883 18 76. Képp koo xam ne itam danga bëgg a listixaarlu say mbir, ndax ñun duñu seet, daan nañ seet ci ndox, daan nañ seet ci kurus, daan nañ seet ci kaamilu alxuraan, daan nañ seet ci suuf, daan nañ seet ci ànd. Waaye ginnaaw bi, ginnaaw danoo yor yëfi mag, am ci ndigal itam, te ndigal rek lañuy woyee sëñ bi ni léegi ñuy listixaar, ñu yam ci listixaar. Listixaar nag bu seet mënoon a wane 10 mbir ci yow, listixaar mën naa wane 100 mbir ci yow. Boo bëggee xam sa mbir dëgg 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 dëgg, lu ñuy listixaar lay doon, ndax moom la lislaam santaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku nekk, ab jullit bu nekk, sag 6 weer war ngay listixaar la ci mbir. Nee na boo sàgganee ba sàggan nag, année bu jot war ngay listixaar lu sa biir. Listixaar nag foo mën a nekk ci àdduna, nan xam sa tur, xam say at, xam sa turu waajur wu jigéen. Lu nuy adat fanaanoo ko la, buñ ko fanaanoo su ma xëyee mboolem xibaar bu ne ci yow dinaa la ko wax, ci li ngay dund ak li sa kanam ak jafe-jafe bu ne ci sa yaram. Bu ko defee nit ki xam gi ngay xam ay mbiram moo tax ngay mën a sukkandiku ci li nga koy jàppalee, ndax doomu aadama xam ngeen ni li ko mën a yàqal dafa bari, te lu kenn mënta fay kenn waru koo fayee ko. Na ñuy jàppale nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Loolu maa ngi koy wax mbokki sëriñ si, ñu yaatal ko bu baax a baax. Bu ko defee nit ki da ngay xam ay gàllankooram, am jotam dog ko mën a jàppale. Moo tax léeg-léeg Sëñ Xaadim ñu nekk ci xalwatu di ñaanal ñoo ko kenn koo xamante ne léeg-léeg mën na am ci moom 40 fan duñu wuyu keneen, ndax nit ki bala nga koo jàppale faaw nga am jotam. Waaw, loolu nag doomu aadama li ko mën a gàllankoor daa bari. Cat mën na koo gàllankoor, liggéey mën na koo gàllankoor, rab mën na koo gàllankoor, nit it mën na gàllankoor mbokk nitam. Ndax ñi nga xam ni boo jàngee sindi di xam ni nit ñi bàyyantewuñu.
Waaw, Sëñ Tuubaa ngi ci muslu ci ñi nga xamante ne gas di suul di liggéey seen moroom, ñii gas, ñii fas, ñii sëf.
Ku bàyyiwul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bàyyi kenn.
doo bàyyi kenn. Waaw, kon loolu moom bu ñu tuddee yonent bi rek day daal di mat sëkk. Waaye pour ñu xam sa gàllankoor, xam yan nit yan gàllankoor moo ne ci yow, loolu faaw ñu xool say mbir ci ilmu nujum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na adduwaau silaul muminu adduwaahul muqul xibaadaati. Adduwaau silaul muminin mooy ñaan, mooy ngànnaayu jullit. Nee na adduwaahul muqul xibaadaati, ñaan mooy yuqub jaamu Yàlla. Mu waxa ni adduwaahul xuwal xibaadaati, ñaan mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Nee na bari na lu jëfee nit lu ko waroon a yomb, ñàkki ñaan a tax. Nee na bari na lu yomb nit it lu ko waroon a jafe, ami ñaan a tax. Kon ñaan ak ñaan lu baax la. Yonent bi nee na ñaan ba mu mënee jëlee nit sawara yóbbu ko aljana, boobu la terewul dara. Waaw, kon nit ñi bàyyi xel ni ñaan lu am la. Sëñ Tuubaa bu nu musaane ñëw ci moom ni ko diw am na nangam ci teraanga, daan da koo ñaan Yàlla. Waaw, Sëñ Tuubaa bu nu ko musaana wax ku am dara rek luy nduru xéewal, daan da koo ñaan Yàlla. Waaw, wala da koo ñaan lu Yàlla. Kon ñaan day yombal lu jafe. Man nag personnel, émission bi jaamu Yàlla lañ ci jublu, waaye Yàlla xam na ne ñi may xëy di leen recevoir, ñi ma xam ñëpp xam nañ ni muy mënuma, daanaka ñëpp mënuñoo egsi ci man, ndax lii day loo xamante ne dama ko doon ci samay maam, doon ko ci sama waajur. Teraanga ju ci nekk itam defal naa ko ci nit, waaye teraanga ju ci nekk it nit defal na ma ko ci. Waaye mosuma fàttali ko itam ku ma jëflanteel mu rëccu ko, ndax maa ñaan sunu borom képp ku aajoom narta faju Yàlla bu nu jëflante. Loolu maa ko ñaan Yàlla, képp ku aajoom narta faju Yàlla bu nu jëflante, képp ku aajoom narta faju Yàlla bu nu jëflante. Sëñ Xaadim, boo jëlee sama numéro, moo xam ci télé moo xam ci rajo, te sa aajo narta faju Yàlla nga koy waaj wala boo ma wooyee sax bul ma jot, ndax man dama jëflanteeg nit ba pare di ko woo di ko laaj ndax la ma la waxoon gis nga ko.
Numéro ndax joxe
Kon am na ñoo xam ni 10 ans maa ngi jëflanteeg ñoom, ndax dañuy mujj boole ma ak seeni famille ak seeni mbokk yi ni ci réew mi ak bitim réew. Loolu nag jëflante bu tegu ci yoon moo koy waral. Numéro bi ngay laaj.
Maanaam daal yow ñoo ngi lay sant bu baax. Macha Allah. Yàgg nañu ànd ak yow. Ngay def ay émission. Waaye say émission ba nga koy def rek ngir yenn produit yi nga xamante ni yaa ngi koy jaay ngir nit ñi ci mën a jariñu, ak yenn ñaan yi nga xamante da nga koy joxe gratuite ngir jaamu Yàlla yi ci boppam mën cee jariñu. Ndax ku tegteele lu baax, ku ca jariñu dana ca am njariñ, am ca tiyaaba, te du bokk ak yow sa tiyaaba, te du ko yàqal moom tiyaabam dara.
Al isaa ihsaan.
Waaw, kon émission yi ngay def ngir jariñ nit ñi la, waaye du ngir woo nit ñi di leen ñaanal. Yow koo ñaanal, yow say ñaan ñooy indi, maanaam say client ñooy indi seen bopp. Maanaam sa résultat mi ngi amee ci ki nga ñaanal, waaye du ñëwee ci rajo. Exemple li ma bëgg a wax tey, man boo ma ñaanalee, man maay dem indiwaat ngir dama gis résultat sama bopp. Waaye sa émission defoo ko ngir woo nit ñi ñëw ñu leen di ñaanal. Kon émission la boo xamante ni mbokk yi nga xam ne ndax mbokk yi nan xam ne lii émission bu bees la. Danoo bëgg yéen ñëpp ngeen jariñu ci. Ngeen xam ne nag sëriñ bi def ko ngir rek di woo nit ñi ñu ñëw ci moom, wala muy joxe numéro ngir nit ñi di ko ci woo.
Kon moom dafa am ñaan gum ñaan te danoo gis ni ñaan googu Yàlla daf ko nangul, mooy képp koo xamante ni danoo jariñu ci moom, koo xamante ni nar na laa ñaanal te ñaan bu mu nangu, Yàlla boo déggoog moom, Yàlla boo jokkoog moom.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf ndeysaan. Waaw, loolu de dëggu la ci man. Ndax waxtu ma jëlee sama jëb bi di sujjóot, dañ ni foofu ngay gën a jege Yàlla, foofu laa koy ñaan, foofu laa pour ma koy ñaanee. Te loolu Yàlla mi amul kumpa, xam li feeñ, xam li nëbb, moom laa ko seeral. Waaw, su ko defee numéro bii may joxe mooy samay numéro. Ku ma woo jotoo ma itam nga taaxeerlu di wootewaat, ndax léeg-léeg damay xaw a jafee jot. Waaw, ndax samay téléphone maa koy wuyul sama bopp. Samay téléphone maa koy wuyul sama bopp ngir bëgg sama diggante ki may jëflanteel mën a leer, bañ a am intermédiaire. Te nit ki lii tax du mën a wuyu bari na. Bu dee werd du mën a wuyu, naka noonu bu dee nekkee ci xalwatu du mën a wuyu téléphone, naka noonu bu dee julli du mën a wuyu, bu dee noppal itam du mën a wuyu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne boo yoree solo juróomi téléphone te yépp ñu la ci woo, doo mën a wuyu ñëpp. Waaye li wéer te wóor mooy ki nga xamante ne woote na ba jot ma, ba ma xasa waxanteeg mu ay kàddu, kooku moom daanaka mën naa féete woo sax ma di ko woo di ko wax tolluwaayam. Waaye li tax nag téléphone yi ñu teel ko sunu bopp mooy jubadi gi daa bari lool, ak bañ sama diggante ak nit ki bañ a am benn intermédiaire. Ku woote jotoo itam mën ngaa bàyyi vocal. Numéro bi mooy 78 530 69 81. Waaw, 78 530 69 81 wala 76 883 18 76. Loolu itam sama numéro Tigo la. Waaye ni jamono jaxasoo, am na ñoo xam ne dañuy jël sama image ci télé bi, def seen numéro ci suuf, nga woo leen ñu ni ñoom ñooy borom secret yi. Pour nit ñi xam ni numéro yi may joxe nii ci sama làmmiñu bopp mooy sama numéro. Boo gisoon sama image may wax sax te gisoo ci numéro yi, xamal ni du man. Donc maay wax loolu yomb na, nit ki mën ngaa wàccee vidéo jàmbur def ci sa numéro. Waaw, loolu itam lu mat a leeral la. Maa ngi siyaarewaat bu baax a baax sëñ Jili mu sëñ Abdou Lahat Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, di ñaan sunu borom guddal aw fanam, wéeral ay cëram, di siyaare sëñ Cheikh Abdou taawam, di siyaare baax ñoom sëñ Xaadim, di siyaare kilifa yépp, soxna maam Aram, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di siyaare Cheikh Ibrahima Khalil Ñang ne ca Asalem 2, di sunu waajur waaye di sunu lépp, di siyaare bu baax a baax soxna Daba Mbaye, soxna Yaasin ak kilifa yépp rek ñu ngi leen di siyaar. Sëñ Xaadim, xanaa li ma bëgg ñu waxtaane ko mooy wàllu sëriñ. Waaw, wàllu sëriñ. Li des ci temps bi lu mat a leeral la, ndax waa jamono jaxasoo na ba nga xamante ne kenn xàmmeewul sëriñ. Te sëriñ dafa bari façon, ndax Sëñ Tuubaa ab sëriñ la, waaye njabarkat bi itam sëriñ lañ koy woowee. Yooyu daa ma sa leeral. Ah, sëriñu tariyaax sëriñ lañ koy woowee, sëñ daara sëriñ lañ koy woowee. Yaa ngi dégg? Yow sëñ daara nga, da nga jàngale alxuraan, ibbi nga daara barki démb fii ci tali Soxna May bi, maanaam di fi jàngale alxuraan, te sa koor ñu bari Gis naa leen sa élèves yi dañuy mokkal alxuraan di tare ci télé bi. Léegi wàllu sëriñ jaxasoo gi mu jaxasoo, sëñ bi yóbboo ci Yàlla ñu koy wax sëriñ, njabarkat bi ñu koy wax sëriñ, kii fitiis ñu koy wax sëriñ, seetkat bi ñu koy woowe sëriñ, sëñ daara bi ñu koy woowe sëriñ, sëriñu asraar bi ñu koy woowe sëriñ. Daa mat a leeral. Da ngay gis ku dem ci koo xam ne li muy def Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, lu araam la, bu ñëwee ne ci sëriñ laa jógee. Waaw, yooyu dafa waaw, loolu laa bëgg ñu leeral ci.
Njabar, njabar
Waaw, njabarkat yi, waaw.
Njabar moom dafa xaraam.
Waaw, dafa araam.
Waaw, moom lu xaraam.
Waaw.
Innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihun. Waaw, njabar moom mooy tàqali nit ak nit, def loo nit loo xamante ni bëggu ko woon, wala wax loo nit loo xamante ni bëggu ko woon wax. Xam nga léegi suñu jamono ji nit ñi ñoo gëm xaalis lool, ba suñu gisee ni yaa ngi leen di bëgg a raw sax, ñu def ay bagage ba nga dellu ginnaaw.
Waaw, bari na ci.
Moo tax
Kenn warta bàyyi sa bopp.
Moo tax wàllum kaaraange war nga cee gën a ñëw, ndax nit ñu bare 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 bari loolu moo leen xaw a téye.
Waaw, bu soobee Yàlla dinañ ci dinañ ci ñëw.
Yooyu faw nga Nga gën cee incité.
Xam nga li ma waxoon sànq rek, nit dafa war a fonk ay ñaan, waaye booy ñaanlu itam ngay ñaanlu ci alxuraan ak tur Yàlla.
Nga xamante ni yow doo ñaan ci lu dul alxuraan.
Alxuraan, tur Yàlla. Sëñ Tuubaa dañu huwa sifaau min kulli daa. Alxuraan mooy saafara lépp, mooy saafara bépp jàngoro.
Alxuraan kay wax na ko.
Waaw.
Alxuraan nee mooy saafara lépp.
Mooy saafara bépp jàngoro. Ci ku ko gëm. Alxuraan a gën a gaaw lépp.
Xam nga, waaw, xam nga nit ñi, xam nga Yàlla moom daa xam kenn ku ne li nekk ci yow. Su fekkente ne da ngay ñaan ci alxuraan ba noppi di am incité, wala bu ma dugalee sama xaalis ndax dinaa ko am wala nangam, yow bul xool xaalis bi, ndax ka nga xamante day toog di la ñaanal, kooku mënoo koo fay.
Waaw, mënoo ko fay ñaan moom.
Ndax la yow la nga benn 25 000 ba nga koy jox wala benn 50 000 ba nga koy jox, exemple, sa aajo bu fajoo da nga am lu ëpp loolu. Te bari na ñoo xamante ni bu ñuy wut dana mel ni am xar, waaye bon xasee ba am doo leen gisati, doo leen déggati.
Waaw, ak warante gi itam bari na ci lool. Waaw, man ne bari léegi nit ñëw sukk ci sama wet wax lu ne, waaye bu aajoom fajoo bala nga koo déggati daal mu amati beneen aajo, te loolu baaxul. Sëñ Abdou Xaadar Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, daan wax naan kiy sàkku bu sonnee ka muy sàkku sonn, ñaari coono yooyu Yàlla du ko delloo. Waaw, muy yow mi sàkku ñaan nga sonn, waaye ci man mi ngay sàkku ñaan it ma sonn, nee na nga sonn ci ma sonn ci ñaari coono yooyu Yàlla du ko delloo. Kon bokk na ca liy nangu ñaan gi, yow mi koy ñaan, yow mi ñaan lu nga am gëm ak wóolu ak yaakaar ak doyloo.
Nga am gëm
Moom mi ngay ñaanloo itam lépp lu ci war ci ay coona xam-xam mu def ko, nee na ñaari coono yooyu Yàlla du ko delloo.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni sëñ Xaadim liggéey mayewul wërsëg, day dindi tuuma. Waaw, day tax ñu xam ne am nga jom, waaye mayewul wërsëg.
Bu doon coonaay may wërsëg, mbaam kenn du ko ëpp.
Waaw, waa kay, wërsëg ndimbal moo koy maye. Ndimbalal sunu borom. Te ndimbalal sunu borom ci ñaan la ko nit mën a amee, ci ñaan Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne ban juddoo ba léegi ñu ngi yéeg ak a wàcc, di guddee xëy, di teel a xëy, di guddee wàcc. Nii may waxee boo demee wàccaguñu, daanaka lu dépassé la ñuy am. Nga gis koo xam ne du sonn mën a dimbali junni moroomam. Dëgg la, wa ma min daabatin fi lardi illa ala llahi rizquha ca aaya ba, waaye suñu borom bu la naree dimbali dina la xër ci jaar ci yoon woo xamante ne ndimbal lay doon. Liñ taxoon a jóg muy wàllu sëriñ, ñu leeral ci tuuti. Maam Xaadim alxuraan.
Bismillah.
Sëriñ ñett a ci baax, ñetti façon sëriñ yi ci des yëpp baaxul. Ñett yi dinaa ko leeral. Bi ci njëkk mooy seexu taaliya, ki nga xamante ne day yóbbu nit ki ci boroomam, doon sëriñ bu mat sëriñ. Waaye sëriñ boobu Am na sëriñ. Sëriñ bi yóbbuwaate ci Yàlla sax am na sëriñ. Xam nga kuy sëriñam? Sëriñ bi jiitu ci sëriñ si mooy sëñ daara.
Mooy seexu taalim.
Ndax
Mooy seexu taalim, mooy kiy jàngale.
Ki jàngale te la muy jàngale di Alxuraan. Kooku la yonente bi ni ki gën ci yéen mooy ki xam ba pare di xamle. Léegi su ma waxee sëriñ boobu, xel yépp na dem ci Cheikh Ahmadou Bamba. Dafa gane jamono fekk waajuram di sëñ daara. Ba mu jàngee Alxuraan ba pare, waajuram nelaw, mu doon ko ci daara ji di jàngale. Kon moom sëñ daara la, waaye sëñ daaraa ko jur, doomu daara la, waaye yemu ci.
Yemu ci. Dafa doon seexu tarbiya.
Dafa dem ba yàgg mu ne képp koo xam ne am njàng kase kase moo la fi indi woon, mën ngaa dem xooli keneen. Ku bëgg li ma bëgg muy dem ci Yàlla nga toog. Wax na ni indi woon na ay coow ndax nit ñi ñu bari mosuñoo loolu duggul ci seen nopp. Borom pas-pas yu dëgër ya taxaw, ñi nga xam ne seen pas-pas dëgërul bàyyi dem jàngi feneen. Kon sëñ bi jiitu mooy sëñ daara, moo jur sëriñ bi yóbbuwaate ci Yàlla. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Maa ngi dégg bu baax.
Sëñ daara Bala ngaa yóbbu kenn ci Yàlla faaw nga jàng Alxuraan ba pare jëfe ay ndigali Alxuraan.
Moo jur.
Kon sëñ daara moo jur sëñ bi yóbbuwaate ci Yàlla. Kon bi njëkk mooy sëñ daara. Ñaareel bi, ñaareelu sëriñ bi mooy seexu tarbiya,
Ki xam mooy yar. Def ci moom jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
mooy yar nit ki. Waaw,
Seexu tarqiya mooy ki yéege nit ki ci Yàlla.
ci Yàlla. Looluy sëñ bu mag bi ak ñu ko fi doon.
Kon ñetti sëriñ la.
Ñaari sëriñ a ngi noonu yu baax. Bankal sa baaraam, sëñ bi jàngale Alxuraan. Ñaareel bi mooy seexu tarbiya.
Seexu tarbiya. Ñetteel mooy seexu tarqiya.
Seexu tarbiya sax léeg-léegi mooy tarxiya, mooy boole yépp.
Waaw.
Ñetteel bi ci sëriñ si xew léegi ba ñépp di woote naan ay sëriñ leen te xamuñu luñ réere biig, ñoo jàmmate leeral. Maa ngi jéggalu nag, waxuma kenn, damay wax rek te Yàlla tax.
Ñeenteel bi kay ngay wax.
Waaw, dangay gis koo xam ne aajoom fajuwul mu ni day faj aajoom. Waaw,
Dëgg la de.
ñaar ñooñoo baax: sëriñ bi jàngale Alxuraan, sëriñ bi yóbbuwaate ci Yàlla, nga xam ne naan ko aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Ñetteelu sëriñ bi mooy seexu asraar. Seexu asraar lu baax la, ndax suñ boroom dafa wàcce Alxuraan wax ci lépp. Nga xam ne Alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy ndey téere yi, moo dajale lépp. Nit ki mën naa bëgg wërsëg ñëw ci yow di sàkku ñaan ci Alxuraan, nga ñaanal ko wërsëg. Nga dem ca laaye ji muy wax wala xadd karab naa banni aadama wa xamalnaahum fi l barri wal bahri wa rasaxnaahum min tayyibati. Bana laay jeege Yàlla daan maa teral doomu aadama. Boo amee ijaaba, am na ci xeeti xam-xam yoo xam ne soo ci ñaanalee nit ki mu bari teraanga te ginnaaw Alxuraan. Nit ci bëgg wërsëg ñëw ci yow, nga dem ci alam nasara, nga xam ne ci wàllu wërsëg rek lay wax ak ibbiku, nga am ci xam-xam bu mat sëkk boo xam ne fortaatu woo ko, amuk sell ak ragal Yàlla, doog am ijaaba, ñaanal ko ci suñ borom ibbiku. Nit mën na am wërsëg it, mën na bëgg wërsëg it, ñëw nga ñaanal ko ci wàqi. Xam nga loolu yëpp ci Alxuraan la nekk.
Iza waqa'atil waaqi'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku koy jàng moom maanaam da nga am wërsëg.
Loolu tem lañ koy wutal bis ni jëlee lixlaas dafa ko wax ndax dafa bari njariñ.
Lixlaas.
Nit bëgg wërsëg it ñëw nga ñaanal ko ci am tasalawum xaraja fa xaraja rabbika xayra wa huwa xayru raasiqiin, ci wërsëg lay dox. Nit bëgg wërsëg nga dem ci Alxuraan ñaanal ko ci bal yaddaahu mabsuusataani yunfiqu kayfa yasaa'u. Dama suñu borom dani man Yàlla waxtu fajar wu nekk damay duy sama ñaari loxo ba mu fees deli xéewal, Mabsuusataani. Nee na wàcc ci asamaan yi gën a suufee, nee na yunfiqu kayfa yasaa'u, nee na ma yàkkamte ku ma ñaan ba ma may la. Kon alxuraan mën nga cee samp nit ki léegi mu bari wërsëg. Kon sëriñ boobu baax na ndax li muy def génnul Yàlla. Nit ñëw war a am kaaraange, nga dem ci sortu Yaasin, ah, defal ko ci kaaraange goo xam ni ku ko laal laal laalaake te génnoo alxuraan.
Wala am na benn ndomb muy wax ndokkalul, am na benn ndomb wokkalam sëñ bi yéeme na.
Wokkulam. Wokkulam moom gisuma ko koy joxe ci réew mi ku dul man. Yow yaa ko tudd sax.
Waaw, moom koy
Am na ñoo xam ne ay xalifa lan seen kër bàyyi, man maa leen koy jox. Man damay recevoir nit 4 heures du matin. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëw ci man ñëpp i tëdd ndax ci wàllu sutura, ndax ay nit ñu siiw lan, du ko jóg ma defal la wokkulam. Am na ñoo xam ne mën naa leen defaral kaaraange nag.
daje naa fa kenn ku siiw doom waaye tudd tur yi.
Waaw, waaw, ndax yow waxtu wu ne ngay dox moo tax. Wala nit bëgg kaaraange nga dem ci sortu Baqara defal ko ci kaaraange. Ci sëriñ bi ñaan ci alxuraan laa lay wan ni bu fekkee dafa yem ci alxuraan lépp ngi ci.
Maanaam yow daal da ngay soññi sa mbokk yi ñu yem ci alxuraan te bañ koo génn ak turu Yàlla subhaanahu wa taala.
Waaw, waaw, lépp ngi ci. Xam nga Yàlla turam yi bari na,
Bokk ci wooyu muy la.
mais turam yi ay melakaan la, benn tur la Yàlla am. Xam naa déggoo ma nag sëñ Xaadim.
Dégg naa ko bu baax.
Sunu borom benn tur la am, Allahu ya Allah.
Muy ban?
Tur yi ci des yëpp ay melakaan lan. Kii nii sëñ Fallou mi nekk ci machine bi, sëñ Fallou la tudd,
Waaye bu baaxam.
waaye fu mu ne boo koy woo wool technicien bi ngay wax. Sunu borom noonu la turam yi mel. Turam dëgg mooy Allahu. Mais sëñ Fallou li tax ñu koy wax technicien, dañ koo gis mu tiim machine bi. Maçon bi nga romb mu yéeg ci kaw di tabax, mais papaam tuddeewu ko maçon, mais dañ koo gis muy tabax, moo tax nga woowee ko maçon. Sunu borom dañ naan ko yaa raxmaan, dañ naan ko yaa raxmaan, day boroom yërmande, loolu meloom la, moo tax ñu naan ko raxmaan, aji yërmande ji. Suñ borom dañ naan ko yaa xakiimu, dafa xarañ, melakaanam la, moo tax ñu naan ko yaa xakiimu.
Ndax aji xereñ ndeysaan ak xereñ
Suñu borom dañ naan ko yaa jaamihu, daa boole lépp, moo tax ñu naan ko jaamihu.
man ki dara.
Suñu borom dañ naan ko yaa latif, dafa ñeewante ñëpp, moo tax ñu koy wax yaa latif.
Ndeysaan.
Kon yooyu ay meloom la, waaye turam dëgg mooy yaa allahu. Tëyër bi bu naan ko tëyër, tuddul tëyër, dañ koo gis muy ñaw, waaye baayam deful ci noppam tëyër.
Waaw sëñ bi, masha Allah, yaa ngi génne yu am solo nag, yaa ngi génne yu am solo.
Mécanicien bu naan wool ma mécanicien bi, turam dëgg-dëgg du mécanicien, da nga koo gis muy liggéey oto. Tur Yàlla yi noonu la mel sëñ Xaadim.
Ah, kon si bi Yàlla mu yéeme na.
Mbaa xam nga ni turu Yàlla wu ma jël xajul ci
Rajo bi ba danga ko tijji ndax xam naa nit yi.
tur Yàlla wu ma jël wu ne xajul ci émission. Mën naa jël tur Yàlla waxtaane ko, jël latif waxtaane ko, joxe ci ay jariñ. Bu ëllëgee ma jël xayul xayum, moom njariñ li ci nekk mu xajul ci émission bi moom.
Ba émission bi jeex.
Waaye mbokk yi nan topp émission bi rek, bu soobee Yàlla dinañ leen jox loo xam ni ku ne mën ngaa toog fa nga toog sax jariñoo ko, jarul ngay ñëw ci man. Mais fi ma tolloon mooy sëriñ si baax, sëriñ bi jàngale alxuraan, sëriñ bi yóbbuwaate ci Yàlla, sëriñ bi ñaan ci alxuraan. Ki bëgg bayra nga jëm ci wan nañ mi,
Wan najj mi.
lu gaaw la ci bayra. Yaa ngi dégg? Ki nga xamante ne dafa bëgg ak fatxu, nga dem ci inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Donc nag léeg-léeg nga boole ko sunguf, wàññiwul dara.
Ndax aay Alxuraan boo gis, waaw, déedéet, Alxuraan. Léeg-léegi nit ki boole ko sunguf taxul muy njabar.
Taxul muy njabar.
Taxul muy njabarkat, ndax aay Alxuraan bu nekk am na garab gu mu jàpp. Est-ce que dégg nga ma?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Kon kooku loolu du lu ñuy làmbatu.
Lu ñuy jàng la.
Lu ñuy jàng la, lu ñuy xam la, doog koo woote. Ñaan sëñ Xaadim ñépp ko war a def, waaye woote ko du ñépp ko war a def. Nit nag sa ñaan ñaan tàllal ay loxoom, waaye ñëw leen ma faj seeni aajo du ñépp ko war a def. Xaw ma dégg nga li ma wax, xaw ma déggoo ko. Ma ne ñaan ñépp ko war a def, waaye woote ko ñëw leen ma faj seen aajo moom ñëpp du ñëpp ko am na ñoo xam ne am day diis ci ñoom.
du ñëpp ko war a Ndax ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla la.
Waaw, ndigal, waaw, woote loolu moom ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla la. Moo tax nit a ngi xëcc la woo xamante ne dana gaañ boppam, ndax boo dee werd tur Yàlla te amoo ci ndigal, xamoo sarax ba, xamoo rawxaan ba, da ngaa dégg sëñ Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi wala ku mel ni moom joxe ko rek nga jël ko ci internet bi di ko liggéey wala nga dégg ko ci di ko liggéey, loolu lu ne mën na laa dal. Nit a ngi suul boppam, nit a ngi sëf boppam, nit a ngi liggéey tur Yàlla ba pare kenn xamul lan moo ko dal, fekk moom moo gaañ boppam.
Moo gaañ boppam, dëgg la de.
Ndax loo gis dafa am ay xuddaam ak ay rawxaan.
Allahu akbar.
Mbir mu ne xam gi dafa am solo, xam xam lépp loo xam, loo xamul dugg ci. Mën nga koo bëgg de, mais bëgg te xamoo amoo amul njariñ.
La benn waay waxoon ne mbir su fekkente ne da nga koo bëgg te xamoo ko, dañ la cay jariñoo waaye doo ca jariñ.
Doo ca jariñu, te it mën nga caa loru. Fu mu ne weñ Weñ.
mooy doo ci jariñu. Waaw.
Lan moo tax mu dugg ci soow faatu?
Bëgg.
Waaw, bëgg gu ànd xam. Lan moo tax mu dugg ci diwliñ faatu? Bëgg gu ànd xam.
Allah.
Kon mbir mu ne bala nga cee dugg moom xam gi dafa am solo. Ñun bañuñu ku ñaan Yàlla, bañuñu ku wootee ñaan Yàlla, waaye jàng ko ba xam ko. Sama jot moo ma ko mayul, mais amoon naa groupe bu ñuy wax Mafatihul Kunus.
Waaw, sa groupe bi, waaw, macha Allah.
Waaw, dama ci daan jàngal ñu bari ñu bëgg asaraar, sëriñ su bari dama la ci daan jàngal xam-xam. Dañ ciy jàngale xilmu nujoom, dañ ciy jàngale ramlu, dañ ciy jàngale ay turu Yàlla, di ci jàngale ay rawxaan, ay xuddaam. Yooyu jàng ko wàññiwul dara. Boo ko jàngee ba pare xam ko, ba nga xam ne yow li ngay def teg nga ko fu leer. Doomu aadama bala nga koo ñaanal da nga war a xam ay gàllankooram.
Nga li waral loolu mooy sëriñ su bare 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 yi dañoo wuteeg yow, ndax ma yow ba ngay nekk sa Dakar yor sa benn pantre boobu yaa ngi wéet ak sa borom, liggéeyal sa borom ci nit ñi. Boobu da ngaa yàkkamtiwul, ndax da ngaa xam Kaan rabbuka nasiya, da ngaa xam ne Yàlla fàttiwul ab jaamam.
Ñaata at laa ci nekk? Ñaata at laa ci nekk? Oto sax weexal naa ko ngir xam-xam. Maa ngi siyaare bu baax sëñ Bousso. Sëñ Bousso nit ku baax la. Am sama waajur, sama maam bi jur sama yaay, ñu sëñ Daam Seen, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ko jox xam-xam bi ne ci moom. Waaye bi ma demee ba toll ci sàkku xam-xam, dama wax ni ma duma lekk ci cere ji ba pare di ci xëpp suuf.
Loolu la wax.
Waaw, li fi nekk lépp sama maam moo ma ko jox, loo ci bëgg jëlal. Waaye taxul ma yaakaar ni yayoo naa ko rek. Dama daan dajale sama xaalis bu bari di fa dem par samedi ak dimanche di sàkku xam-xam. Dem nañ fi ba Gàmbi ngir sàkku xam-xam. Dem nañ fi Mauritanie, dem nañ fi Casamance, dem nañ fi Burkina Faso, lépp ngir sàkku xam-xam. Te innal fawaida ala al ahaayidi, kuy ñëw fa soo wëñ nga mbara suma jagadi. Dégg naa Sëñ Tuubaa daan na wax naan kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Kon Ñu ngi jéggalu, waxuñoo kenn, daluñu ci kaw kenn, dañuy wax rek ngir ku ne mën cee jariñu, mën a teg sa tànk ci taqwallah. Maanaam jubadi taxut a bari le. Waaw, jubadi taxut a bari le. Am nañu yaakaar ni jubadi day taxa jub, day taxa ñàkk wërsëg, mais jub, waaw, jubadi taxut a bari le.
Dañuy wax dañuy da
Waaw.
waaw, dañuy wax ni képp koo xamante ni dangay dund ci naxaate, balaa ngay faatu Yàlla ci boppam dana la nattoo ak ñàkk. Waaye képp koo xamante ni dangay dund ci ak njub, Yàlla dana la musal ci lépp loo xam ne day lore ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon loolu moom
Sëñ Xaadim, ñaata oto lan ma jox? Jox nan ma Mazda, ma nga sama buntu kër, sept places. Ki ma ko jox ku siiw la, tey laajuma ko ko ndax am naa oto bu may dawal, te man duma laaj ku dul Yàlla. Jox nan ma Ford, ki ma ko jox ci réew mi la nekk, te laajuma ko ndax am naa oto bu may dalal, mais damaa jëflanteeg mu xolam sedd. Jox nan ma Chevrolet, moom laa gaare ci bunt bi.
ci buntu, waaw, moom nga ko gaare.
Màggal bu jotee ñaata ñooy wax ni ñoo may jëndal nag, ba nag yi day dajaloo sama kër, ku ne jàpp ne yaa ma war a jëndal nag, ñu ne bitim réew ak fii, na maay jëlaat nag yi di ko séddale sama waajur ak waa koñ ba. Loolu ñi may déglu xam nan ma. Pourtant waxuma kenn awma lu ma jënde nagu màggal. Tabaski bu jotee ñaata nit kenn ku ci nekk jàpp ne yaa ma war a jëndal xaru tabaski. Màggal bi ñuy waajal tabaski bi, ñaata nit ñoo ma yónnee xaalis nekk bitim réew ni ma sëñ bis xarum tabaski bi ñoo la koy jëndal.
Waaw,
Xam na ni ñàkk ma xaru tabaski, mais doomu aadama boo dee jëflanteeg moom, li ngay jëflanteeg moom mu koy gis, li nga koy ñaanal mu di ko gis di avancé, kooku bu fekkee as gor la, lu mu amati dana la ci jox, ndax day bëgg ngay gën a yokk ñaan yi.
dëgg la de,
Ah, kon li ma yéene sama bopp loolu laa yéene ñëpp.
dëgg la.
Waaye jubadi goo xamante ne yaakaar ni ay pexe la di jël piis yu bees di ko abonné di ko joxe, ku la yónnee xaalisam nga coupé ko, yooyu yëpp gaa yi dañ koy def.
La ilaha, allahu akbar. Ah, sëñ bi
Te nii dafa gën a gaaw jub, xam li ngay def teg ko ci xam-xam, koo jëflanteel mu naw la, lu mu gën a yàgg mu lay gën a naw, ànd bi mën a yàgg. Am naa ci ñoo xamante ne tur Yàlla moo ñu boole. Li may wax nii Yàlla mi amul kumpa seere ko, yow mii seere nga ci, waaye pour ñi ñuy dégg xam ci dara. Dem naa fi ba Mbuur bu yàggul, doon fa inauguré koo xamante ne entreprise am laa ko doon inauguré. Dem naa fi Kaolack di fi tuddal nit koo xamante ne doomam laa ko doon tuddal. Daa mujj ni ma sëñ bi, ma ne ko ah, mu ne ma yow ci boppam yaa may tuddal sama doom. Te ay ñaan rek leen séqoon. Ñaata nit ñoo ñëw ci man bëgg a jébbalu ci man, man leen déet, loolu moom amaguma ci ndigal, waaye ndimbal daal moom am naa ci ndigal, waaye jël moom ak njébbal amaguma ci ndigal. Man naam nag bu nee ba ca kanam ma doog ci am ndigal.
waaye góor ndigal.
Waaw.
Dëgg la de.
Ah, loolu xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Tegu ci dëgg. Kon mbokk yi, ñu joxewaat numéro bi 78 530 69 81, loolu sama numéro la, 78 530 69 81 wala 76 883 18 76, 76 883 18 76. Bu ko defee sëñ Fallou, xanaa mën na noo joxe numéro bi incha allah. Bu ko defee numéro bii ñuy joxe, xam naa heure bi li ci des bariwul, waaye ñu joxe ko rek, ñàkkul ñoo xamante ne xañ na am na ay laaj yu ñuy laaj. Numéro rajo bi mooy 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 ku bëgg a dugg ci émission bi direct, wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Yéen a ngi seen émission Ansaaru Diin, ngeen ànd koog Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Bu dee sunu numéro personnel 78 530 69 81 wala 76 883 18 76. Bu ko defee ñu joxe li nga xamante ne am njàngaleem Serigne Touba la, li nga xamante ne day ume, ndax nit it bu dee ñaan Yàlla wërsëg lay ume itam daa jëra moytu. Waaw, taxaw di takk gàllaaj, ku ko doon def na ko bàyyi, day ume. Taxaw di naan, ñu bari fu ne dañ koy def, te sëriñ bi nee na day ume, waxi Sëriñ Tuubaa la nag. Ëppoo sa mbaxane, ñaq wi nekkoon ci yow duggaat ci yow, te mbaxane mi nga soloon nga doon uppoo day ume. Bu dee jigéen summi musóoram di ko ëppoo itam day ume. Ndaka noonu summi say dàll di ca toog itam day ume. Taxaw di saw, maanaam taxaw di tuur ndox, moom it ku ko doon def na ko bàyyi, day ume. Waaw, tas yaakaaru gone, maanaam nga tukki woon, gone yi di la gàttanu, indi loo leen dara, loolu itam baaxul, day ume. Tiital gone moom it day ume. Xale nga tiital ko ba fitam rëcc. Waaw, lekkaale sobe moom itam ku ko doon def na ko bàyyi, lekkaale sobe day ume. Mooy nga sëy ak sa soxna ba pare sangoo goo farata, tijji frigo bi wala tijji fenn dem di lekk, loolu it day ume. Waaw, jànni mag wala toroxal mag ci gone, loolu itam da koy um, day gàttal itam aw fanam. Dugg ci néeg bu lëndëm te taaloo làmp ba, dugg ci lëndëm gi noonu, moom it sëriñ bi nee na day ubbee. Tëdd ci lal, lal ba xajam nga di ko fëgg. Xam nga lal danga ko war a lalli doog koo fëgg, waaye nga jël yére di ko fëgge suuf si, loolu itam danoo wax ni day umee. Ndaka noonu sol ay sër mu xotteeku nga sol ko ba pare di ko ñaw ci sa kaw, loolu itam day umee. Naajee yeewu itam, nelaw ba jant bi ni dàññ, moom it ku ko doon def na ko bàyyi, day umee. Fu mu ne tubaab yi bokk na ci li tax ñu bari wërsëg, tubaab bu biddanti daanaka doo ko gis. Tubaab lu mu bari bari alal, maanaam 6 heures moom boo demee fekk ko ci bureau. Waaw, Sénégal rek ngay gis koo xam ni tuuti lay am, jàpp ni patron moom daa war a yeewu midi wala une heure. Waaw, waaye tubaab moom fu ne boo demoon bitim réew ngay xam ni tubaab yi moom ñoo fonk teel a yeewu. Waaw, dañuy naajee, maanaam dañuy teel a yeewu. Képp ku bëgg ay nelaw sax ne ci ñoom dañ lay dàq, ndax ñoom kenn du leen tardeel. Waaw, lekk ci ndab ba pare, fa nga doon lekkee nga teggi ndab li tegaat fa raxasuma di raxasu fi nga doon lekkee, loolu itam day umee. Sol ay yére yu lakk, yére yoo xam daa am ay lakk-lakk nga sol ko itam, bokk na ci li nga xamante ne day umee. Kon heure boo déggee asalaatu xayrul mina naw mi, xamal ni malaayika yi ñu ngi joxe wërsëg yi. Wax naa ko léegi, suñu borom nee na bal yadaahu mabsuusataani yunfiqu kayfa yashaa. Man Yàlla waxtu fajar wu nekk damay duy sama ñaari loxo ba mu fees dell ak xéewal, Mabbu suusataadi ma yàkkamte ku ma ñaan ba ma may la. Loolu lay wax ci aaya ji. Mu mel ni soxna Ami Jóob day laaj message bi mu yónnee ne day laaj koo xamante ne day sa mbokk ba pare jékki-jékki wan la ginnaaw te Yàlla boole leen deret. Secret biñ ci joxe, yaa sëy jëg si sin ab rawxaan la. Yaa sëy jëg si sin, sëñ Xaadim, rawxaan bu doy waar la. Képp ku la wan ginnaaw, moo xam sa mbokk la, moo xam sa soxna la, moo xam sa boroom kër la, moo xam sa waajur la, moo xam sa rakk la, moo xam sa mag la, moo xam sa doom la, moo xam sa patron la, moo xam sa xarit la. Soo dee toog ci benn jotaay nga di ko liggéey 114, bu soobee Yàlla sunu borom dana ko indiwaat boolewaat leen muy yaa sëy jag sisin raw xayaa ilu fala bintu fala, mooy nga ni diw doomu diw. Comme ça Xaadim mooma wan ginnaaw ci misaal, mu bëgg Xaadim ñëwaat ci man. Man yaa sëy jëg sasin raw xayaa ilu Xaadim doomu soxna Daba Mbaay badduuxu wudduudu haadi jaamixu, xëcc benn per, xëccaat beneen per, waxaat ko bu muy 114 ci benn jotaay. Su ma ko defee 3 fan, kala wanoon ginnaaw da nga koy gis mu dellu si di la woo. Loolu itam dimbali naa ci ay nit ñoo xamante ne dañoo tàqali ko ba tàyyee. Bu dee gént yi ni laaj loolu, ñu muñal ma ko ba émission bi ñu jëm, ndax daanaka dañuy bëgg a toll ci tàggoo. Bu ko defee sëñ Xaadim ñu joxaat la kàddu gi, bu ko defee mën a noppalu tuuti. Bu defee ñàkkul ay kàddu yoo bëgg a sànni balaa émission bee jeex.
Ok, macha Allah. Mouhamed Lamine ñu ngi foofu seen borom secret yi.
Mais ne 5 minute moo ci des.
Kàddu yi am na solo lool. Yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin, amiin.
Émission bi nga xamante ni ñoo ngi koy doog a tàmbali, Yàlla na bokk ci émission yi gën a jariñ nit ñi ci àdduna.
Fii ci dëkk bi waaye.
Rawatina fii ci Touba. Yaa ngi doon waxtaane nag saar bu am solo te mooy Suuratul Ixlaas. Suuratul Ixlaas mooy saar wi gën a màgg ci Alquraanu Karim. Suuratul Ixlaas ay baatam gàtt na lool, waaye nag maanaam Rëy na lool, ndax dafay wane dëgg-dëgg tawxiid, dafay wane dëgg-dëgg tawxiid, waaye di xamal jaam bi boroomam subhaanahu wa taala ni mu ko war a jaamoo ak ni mu ko war a wéetale ak ni mu ko war a bàyyi xel.
rëy na lool.
Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ibbee saar wi qul huwa allahu ahad, maanaam Yàlla ci boppam kenn la, Yàlla kenn la ci jëmmam, ci ay turam, ci ay melokaanam ak ci ay jëfam. Yàlla warees koo boole kenn ci melokaan yi ma wax. Yàlla kenn waru ko bokkaale. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ni bokkaale moom duma ko jéggal kenn su fekkente ne danga ko deewaale. Kon Yàlla kenn du ko bokkaale, te moom nim mel moom rek ko mel, keneen melu ko, laysa kamislihi shay. Kon Yàlla subhaanahu wa taala kenn la ci ak matam ak ci ak màggam. Te Yàlla subhaanahu wa taala allahu samad mooy kilifa gi nga xamante ni daa matale lépp, dara mankiwut. Moo tax mboole mbindeef yi ñépp am aajo jëm ci moom. Amul kenn koo xamante ni doy nga te nekk mbindeef te aajowoo Yàlla. Yàlla ñépp aajowoo jëm ci moom. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa doylu ci mbindeef yi. Yàlla soxloolul Benn mbindeef amul kenn ku muy soxlaal, waaye ñun ñëpp aajowoo jëm ci moom. Mboole mbindeef yépp a ñàkk, amul kenn ku am ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, amul kenn koo xamante ni sa soxla mat na ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñëpp aajowoo yërmande, ñëpp aajowoo ndimbal. Kon Yàlla subhaanahu wa taala dàqal na boppam ba tey ne
Waxtu yi waaw.
Dàqal na boppam lépp lu yellul ci jëmmam. Yàlla lam yalid walam yulad, kenn juru ko.
Te jurul kenn.
Waaye moom it jurul kenn. Kon Yàlla du doomu kenn, waaye tamit amul kenn koo xamante Yàlla moo la jur. Te moom Yàlla mooy ki nga xamante ni moo njëkk te amul fu mu yem, moo mujj te yemul fenn.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim ci tawxiid googu ngay jàngale. Bu ko defee ñu bàyyi leen nga tàggoo ci ñaari simili, ndax mel na ni waxtu wi minute moo ci des. Bu ko defee ñu tënk, incha Allah bu altine ak jàmm ñu eggale tawxiid googu, ndax li ngay wax daa am solo lool ci wàllu lixlaas. Bisimilah.
Waaw, kon macha Allah, fi ñu tëjee rek mooy Yàlla
jurul kenn,
moo fi njëkk te tàmbaliwul fenn, moo fi mujj te yemul fenn. Kon nag ñoo ngi ñaanal bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaar ko aljanna ak mboolem jullit mu fa fekk ak képp ko fekk. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax a baax émission bi. Di la tamit di la sant bu baax a baax, di wax ni yow sunu mag nga, sunu sëriñ nga, sunu lépp nga, ndax yaa ñu yar. Biñ tolle ci lépp rek def nga sa kem kàttan ba li war a xam lépp ñu xam ko. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di ñaan émission bi nag, képp koo xamante ni nar nga cee jariñu rek, nar naa jariñu, Yàlla na déggante ak yow. Waaye képp koo xamante ni aajum nu la faju ci yow, Yàlla mu déggante ak yow, ndax yow loolu ci say ñaan la bokk. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax sunu waajur Cheikh Ibrahima Khalil Niang hafidahullah wara, di sant sunu waajur wu jigéen, di ñaan Yàlla na ko Yàlla sàmm, waaye di ñuy waa kër gi yépp di leen sant bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di fàttaliwaat mbokk yi ñu ngi ci Bawal TV, seen émission Ansaaru Diin, ngeen ànd koog Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Émission bi nag par altine lay doon incha Allah 22h ba 23h30 waxtu yi. Waaye ñi xam ni dañuy bëgg di ko gën a teewluwaat ci ak dal, mën nañ di ko topp ci fajar gi 6h ba 7h30 incha Allah. Mel ni tey surtout Lixlaas lañ doon waxtaane, mënee su ko jeexal ci ay waxtu ndax ay njariñam, waaye bu ëllëgee itam dinañ ko gën a yaatal, di wax ni njariñ yiñ ci joxe mbooleem ku ci jëfandiku, yal na Yàlla sukkandiku defal la ci lu kawe sa njort. Képp koo xam ne itam danga bëgg numéro bi, ñu fàttaliwaat ko: 78 la, 530 69 81 wala 76 883 18 76. Képp ku bëgg a listixaarlu ci mbir moo mën a nekk rek, wala mbir mooy bëgg a dugg, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lépp mat a xool, waaye ñett yee ci raw, muy sanc ak sëy ak tawat joo xam ni dafa nekk ci sa yaram ak mbir mu tëju ak feebar bu yàgg sa yaram. Kun ci xam turam ak ay atam ak turu yaayam, bu nu fanaanoo ay mbiram, wax ko li muy dund ak li ci kanamam ak jafe-jafe bu ne ci yaramam ak lu ko waral, ak wàllu tabihaam ak wàllu saraxam ak li ko jig ak li ko jigul ak li ko yàqal. Képp ku ñuy woo itam, boo ñu jotul ngay def ndànk wala ngay bàyyi vocal ba keroog nga ñuy jot. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ba altine ak jàmm. Numéro bi 78 530 69 81, 78 530 69 81. Ñu ngi ñaan tamit sëñ Fallou, daara ji Yàlla na fi sunu borom dolli barke, dolli fi ndimbal, dolli fi xéewal. Mbooleem fu Média di egg rek, Yàlla ngeen egg foo xamante ne moo ko raw. Yàlla na dem ba àdduna bépp di ci jariñu ci njariñ yi ñuy fi joxe. Barke Alxuraan di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
بالعلا.